Ci sax ta sàggano dangay tàbbi àjjana. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi àjjana. La ilaha illallah, ci Yàlla, la ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak Solution TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, amaat mbégte, contentement si ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Tey jii nag ñoo ngi fii si Daaru Muxti, seet si ñi nga xamante ni ñoo woote bokk si woote bu mag bi nga xam ne wooteel nañ ko maam Thierno ak liggéey bu mag bi nga xam ne liggéey na ko. Waaye nag tey jii ñu ngi fii si buntu kër Serigne Abdou Mbacke di mu Serigne Cheikh Khady, moom la ñu seet si. Waaye nag bu ñu ñëwee fii dañu fee fekk ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Mbacke moom Serigne Cheikh Khady, fas yéene ànd ak moom li nga xamante ni mooy bis bi, incha allahu rabbi, ba mu àgg. Xam ngeen nag Serigne Abdou woote na woote bu rëy boo xamante ni mboolem ñi nga xamante ni ay waxtaankat lañ te ñu xam leen te ñu nekk fépp si réew mi dinañ ñëw ànd ak moom waxtaan wi. Waaye nag ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooñu fi yebal, ñi amee initiative bi di Alaaji Sanjogu Mbeng ak Sohi bu Diop, ñu fas yéene ànd ak ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi bàyyi xel. Waaye nag biñ ñëwee fekk nañ fi Mor Seck. Mor Seck fekk nañ ko fi, mu ñëw nag si teewaayu oustaz Alioune Sall. Waaye oustaz Alioune Sall it ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi ànd ak moom si lépp leeg pour àndin wi ñoŋ, yabal na leen fii si kër Serigne Abdou Mbacke. Biñ ñëwee nag ànd nañu ak Mor. Sëñ Mor, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, Baye Assane, ñoo ngi lay fay nuyoo. Di nuyu, maa ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, kon ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki Solution TV, bu ko defee nga wax ñu lu waral teewaay bi ak ñi nga àndal ñan lañ ak ana oustaz.
Waa, salaamaaleykum wa rahmatulah. Baye Assane, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci Solution TV ñëpp rek. Comme ni nga ko waxee, ñoo ngi fii ci màggalu Daaru Moxti, ànd ak ñi nga xam ne ñooy Baye Fall yi Oustaz Alioune Sall yi. Ñoom ñoo nekk nii ci sama gannaaw. Chaque année ñooy ñëw nag ànd liggéey bi. Kon daal loolu moo sababoon sunu ñëw fii ci màggalu Daaru Moxti, incha allah.
Waaw, chaque année ñoom ñu daal di ñëw taxawu kii nga xamante ni mooy Serigne Abdou Mbacke. Moom oustaz yebal leen fi ni leen dem leen ngeen taxawu ko bis bi ba bis bi jeex ngeen doog a dee si. Lu waral mu yabal ay nitam ni leen dem leen taxawal ma Serigne Abdou?
Waa Baye Assane, loolu li ko waral mooy Oustaz Alioune Sall dafa am kóllëre goo xam da ko fasante ak sëñ Abdou Mbacke. Loolu mu nekk kóllëre gu yàgg goo xam ni mboolem ku xam Oustaz Alioune Sall xam nga diggante Oustaz ak sëñ Abdou. Loolu nag maanaam Oustaz Alioune Sall ci xam gi mu xam kóllëre ak fonk gi mu fonk kóllëre ak doxal gi mu koy doxal, loolu moo waral at mu jot mu ñëw ànd ak ñun fii ci màggalu Daaru Moxti. Yàlla dogal at yi nag maanaam teewu ko, mu nekk bitim réew, waaye ñun ñi nga xam ne ñooy njabootam, ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem, daf ñu yabal ñu ñëw fii maanaam ci màggalu Daaru Moxti teewal ko fi. Xañ naa teewal ko fi nag maanaam du yomb, ndax kilifa gu toll ni Oustaz Alioune Sall teewal ko ci barab yombul, waaye nag ñu ñëw rek maanaam représenté ko suñ kemtulaay kartan, ànd koog ñi nga xam ni ñooy Baay Faal yi Oustaz Alioune Sall yi ak Yaay Faal yi, comme ni nga ko gisee nii rek, mooy gars yi nga xam ni ñoom ñoo taxaw nii sol lakos yi ak tën yi. Loolu moo sabab suñu ku ñëw fii ci màggalu Daaru Moxti, Baye Assane.
Waaw, xam naa ne kon noonu lañ fas yéenee ànd ak Serigne Abdou si programme bi si ndigalul oustaz Alioune Sall. Muy lu am solo. Oustaz dafa nit ñi boog dañ koy wax ñu bëri ñu ni lu baax da koo ñor lool, moom yëmul si jàng ak jàngale, mais rafetal digganteem ak doomu aadama yi.
Dëgg la, waaw. Oustaz Alioune Sall moom ku ko xam-xam ne maanaam moom ci loolu lay dox. Moom li ñuy tudde al ihsaan, muy rafetal. Moom loolu daf koy jàngale ba pare daf koy dund. Loolu moo tax sëñ Abdou mi Yàlla boole koog moom, ndax sëñ Abdou it jëmm la joo xam ne it moom noonu la mel, loolu mooy jikkoom. Ndax tey boo ñëwee fii ci jataay yi nga xam dañ koy amal, maanaam ku dul julli sax dana fi teew ngir jëmmi sëñ Abdou Mbacke, parce que dafa nekk nit koo xam ne it nit ku yaatal la, nekk nit koo xam ne it nit ku xam jamono la. Ndax nit maanaam doo tënk sa bopp wala nga jàpp ni fi ma nekk rek foofu la. Maanaam moom dafa ubbi angle yëpp ba képp koo xam ne maanaam ab jullit nga wala lu baax ñor na la rek, sëñ Abdou xëcc na la ci boppam ba bu bisam ñëwee rek, maanaam yow foo mën a nekk da nga fa bàyyi ko ñëw teew ci li nga xam ne mooy bisub sëñ Abdou. Même bu dul màggalu Daaru Moxti it, sëñ Abdou bu wootee rek ñëpp danañ ko wuy si ndax ni mel ak askan wi. Loolu moo sabab li nga xam ne mooy Kóllëre rek sëñ Abdou ak Oustaz Alioune Sall.
Ak Oustaz Alioune Sall, xam naa ne bëgg na maa laaj sécurité yi ba xam naka lañ mën a ñoŋale bis bi ba liif du laal kenn, te ñëpp niñ ko bëggee dinañ ko amee noonu. Kan laa koy laaj sax?
Waaw, xam naa da nga ci déggante ak sëñ Babacar rek, incha Allah. Bu ko defee après ñu jox sëñ Mouhamadou Lamine rek daal di mën a kii, incha Allah.
Waaw, sëñ Babacar, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar ba Assane.
Ngeen ñëw fekk fi aw askan woo xamante ni naqaree lijjanti la ñuy doon, taalibe yi ak ñeneen, léeg-léeg nga gis ñu xaw a doy waar ak yooyu, mais naka ngeen mën a def ba seere ko ba nga xamante ni xaddu damu liif du laal kenn, te li ngeen bëgg mën ngeen ko am ak li sëriñ bi bëgg?
Waaw, xanaa fas yéene ànd ak ñoom ci ak taalibe rek. Waaw, parce que nit tamit ku nekk da ngay fexe ba ni mel nga ànd ceeg moom. Waaw, xëy na fii dañ fay ñëw ñun ñëpp sàkku si yiw, te comme dañoo ñëw pour set si, xam nga, taataan si, du yoon liif di jóg mbaa loxo di jóg. Dinañ fexe ba naxanteeg ñëpp. Façon boo mënti doon rek, boo ñëwee dinañ la fekk si ni nga mel, fexe ba canaliser la te problème du am, incha Allah.
Kon si kanam tuuti lay doon.
Incha Allah, bu neexee Yàlla. De tàmbali na depuis démb, ndax ñi ngi fi woon depuis démb.
Ah, démb ba léegi yéen.
Waaw, incha Allah.
Macha Allah, kontaan nañ. Sëñ Mouhamadou Lamine, bisimilah.
Waaw, di ziar bu baax. Di ñaan Yàlla suñu borom doole kàttanal. Yow it di la ñaanal Yàlla sa yëf yi suñu borom gën koo màggal, gën koo yaatal. Xëy na wax li gën a rafet li sama gars yi wax dina jafe lool. Waaye comme que dañ lay cëralee kàddu, ñun li ñuy wax rek mooy sëñ Abdou mi nga xamante ne moom moo tax ñu jege si fii. Mor Seck dalaa wax relation am ak Oustaz Alioune Sall. Relation boobu moo jur relation am ak Baye Fall ak Yaay Fall yu Oustaz Alioune Sall yi. Loolu moo waral suñu conférence bu ñëwee chaque année ñu tuddee ko ko. Même bu newul ci réew bi, dina fexe ba yónnee délégation bu am doole mu ñëw fekke suñu conférence. Kon kooku gannaaw la ñu. Waaye ginnaaw Yàlla miy dogal, daf ko defal tawfeex moom sëñ Abdou, mu rafetal digganteem ak mbokkam yëpp, waaye rafetal digganteem ak àndandoo yi ak ustaas yi nga xamante ne ñoom lañ gëm ne ñoom ñooy seeni kàddu ñoom. Ndax sëriñ si amaana léeg-léeg du ñu mën a génnee kàddu, waaye dañoo gëm ne ustaas yi, li suñu borom wax ne, li yént bi wax ne, borom xam-xam yi wax ne al ulama warasatul anbiya yi, ñoom dañoo gëm ne ustaas yi ñoom ñooy seeni borom xam-xam yi leen war a waxal. Moom sëñ Abdou dafa comprendre loolu. Ba fa ustaas nekk da lay fekk foofu, jox la cër, jox la sa wàccuwaay, ba noppi yëgal la ne ñun nga fi nekkal. Kon ku mel noonu bu nekkee ci réew di yaatal, di fédéré, bu xewlee lu mel nii, nit ñi par force dañoo war a ñëw. Parce que moom dari kenn koo xamante ne ci biir njabootu Serigne Touba gi doone kenn la ci. Waaye bokk na ci ñi gën a jekkal kër gi. Yal na Yàlla doole tawfeex te maye kàttan li ñu sumb nii mu àggali ko jàmm, yàgg di ko fekkee nag, ñu yàgg di ko fekk muy gën a rafet, incha Allah. Yal na Yàlla taxaw.
Am na solo, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm sëñ Mor ak ñi mu àndal ñëpp, di wax ni si kanam tuuti incha Allahu rabbi dina gën a yaatu. Xam naa dinaa ànd ak ñoom ñu dem si biir, waaye dinañ ànd dem sa baas ba, dinañ ànd programme bi ba mu jeex tàkk ak sëriñ Mor Seck incha Allahu rabbi, ak ñi nga xamante ñooy Baye Fall yi, wala boog ñun Baye Fall yi. Kon ñu dugg si biir Fallou.
Ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi ajana. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi ajana. La ilaha illallah, ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seyduna Mukaramu amoo morom. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi ajana. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi ajana. La ilaha illallah, ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seyduna Mukaramu amoo morom. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi ajana. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi ajana.
La ilaha illallah, ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seyduna Mukaramu amoo morom. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi ajana. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi ajana. La ilaha illallah, ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seyduna Mukaramu amoo morom. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi ajana. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi ajana. La ilaha illallah, ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seyduna Mukaramu amoo morom. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi ajana. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, ku ci sax ta sàggano dangay tàbbi ajana. La ilaha.